Libéré, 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 libéré.
Asalaamualeykum mbokk yi, ziar naa leen bu baax a baax, di leen indil nuyu suñu président Ousmane Sonko, teg ci di leen indil suñu nuyoo candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mbokk yi, ku gis lii dina xam ne ñun pare nañu pour dem élection, ndax askan wi mooy tànn.
Public bi son la ñuy laaj de, son nee nañ nga may leen son. Public bi son la ñuy laaj, son. Micro bu ndaw bi xool jële benn micro. Waxal waxal ko.
Mbokk yi,
Kepp ko ci kaw ci benn micro.
Lii ku ko gis xam ne sénégalais yi pare nañu pour dem élection tànn seen mbër. Ñun dañu pare bu yàgg, comme ni ñu ko yàgg a waxee, parce que xam nañu ni Sénégal décidé na changer système bi une bonne fois pour toutes. Loolu moo waral ngeen di gis ñuy génn saako yi, ñu leen di xëccaat, ñuy génn saako yi. Dafa am loo xam ne nag bëggoon naa ko wax. Askan wi bu ñu booloowee di xeex benn mbir, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujjeeg politique yi dañu war a booloo noonu, ndax askan wi waru ñoo gën a gore. Waaye lii dëgg bay dëgg mooy su Macky Sall sañee def yenn yi, daa fekk ne day am ñiy jéem a faagaagalante seen biir. Gis ngeen démb li xew, lu mat ñetti élément de l'opposition jéem nañu jël mbir mi teg ko ci kaw dondu Ousmane Sonko. Lenn rek la ñuy bañ mooy bu ñu sañoon Ousmane Sonko day dee ci kaso bi. Waaye nag ils vont souffrir. Pourquoi? Parce que le président Ousmane Sonko est au-dessus de la mêlée. Du moog ñoom, son candidat va les laminer. Bassirou Diomaye Faye mooy seen moroom te dina leen duma. Kon nañu bàyyi président Ousmane Sonko tranquille. Li leen metti mooy président Ousmane Sonko bu nekkul président mooy tànn kii doon président. Loolu la Yàlla dogal. Jërë ngeen jëf.
Utiliser benn micro.
Alors sama gars yi, les soldats de l'information, je pense que mën naa leen comprendre parce que man journaliste la, mais dama leen di ñaan rek ngeen organiser wu bu baax, parce que yéen a ngi taxaw ci kanamu leader yi te mën na andi gàllankoor tey ci organisation bi. Il faut s'organiser davantage. Ñi nekk ci kanamu leader yi, bu dee dañuy def interview, ñu dem ba à côté rek, su ko defee liggéey bi mën a mucc ayib, parce que nag il faut ñu am benn une certaine visibilité, mais loolu day andi désorganisation. Di tuub bu baax ci kàddu yooyu. Alors ñuy woo docteur Babacar Diop, maire de Thiès. Docteur Babacar Diop, ñu ngi lay woo nga daal di yéeg ci piste bi.
Dafa mel ne benn micro bi moo gën a.
Docteur Babacar Diop, bu ñu paree ci yow, Fadilou Keita, Fadilou Keita qui a été récemment libéré, se prépare.
Khoureychi kaay, Khoureychi, Khoureychi. Baal docteur, baal docteur waa, après Khoureychi ñëw. Du respect, baal docteur.
Je voudrais, chers compatriotes, dire que le sort d'un pays est trop important pour dépendre simplement de la volonté d'un individu. Le sort d'un pays dépend de son peuple, mais pas simplement de la volonté d'un individu, du désir d'un individu. Le Sénégal, ay loi moo ko tënk, constitution moo ko tënk, waaye du bëgg-bëgg benn doomu aadama. Ku ko neex mu daal di tëj, ku ko neex mu daal di tijji, ku ko neex mu daal di grâce, ku.
Ku ko neex mu daal di amnistie, ku ko neex mu ni ñi nañ la dàmp, ku ko neex mu ni nañ la delloosi ci, ku ko neex mu ni nañ la exiler, ku ko neex mu ni na nga ñibbisi. Loolu du dëkk. Dëkk ay institution ñoo ko tënk. Institution yooyu ñoo ëpp doole Macky Sall. Institution yooyu moo ëpp doole président de la République, ndax président de la République dooleem mi ngi ko tiire ci institution yi. Président de la République dooleem mi ngi ko tiire ci peuple bi. Wolof yi nag nee nañu nit ku nekk war nga moytu nga mujj puso bi, puso bi da réer. Loolu mooy lan? Macky Sall avant lui Sénégal amoon na. Macky Sall avant lui démocratie amoon na. Fal nañ fi président bu ne mu aye daal di fegal. Comme Macky Sall biñ koy jox réew mi, dañ ko joxoon un pays intact, dans la paix, dans la stabilité. Ngalawaay, Macky Sall amul droit mu détruire nos institutions. Macky Sall amul droit mu installer le chaos au Sénégal. Macky Sall amul le droit mu jëfi la violence au Sénégal. Institution yi ñu ko dénkoon, démocratie bi ñu ko dénkoon, république bi ñu ko dénkoon, kuy mbokkam, képp ku koy xelal, képp ku ko jege, war nga ñu jàppale ba suñu démocratie boobu, ba suñu institution yooyu, ba suñu république boobu mu daal di koy préserver au nom de l'intérêt de notre peuple. Merci beaucoup.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc ñuy woo Khoureychi Thiam mu daal di dikk jël parole bi. En attendant, Fadilou Keita se prépare. Su Fadilou Keita noppee, Soda Mariem la yoon daal di jël kàddu gi.
Libéré, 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 libéré. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di rafetlu seen taxawaay yéen ñëpp. Parti yi fi daje yëpp, responsable yi fi daje yëpp, ñu ngi leen di magnifier bu baax a baax a baax a baax. Wax ji nag du gudd, waaye ñun ndawu Sénégal tey dafa jot ñu taxaw temm, takk suñu dënn, wax ak kii nga xamante ne mooy président Macky Sall, pour wax ko ni nag dafa doy sëkk, doyal nañ sëkk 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 ci moom. Jot na nag instant bi mu def li nga xamante ne mooy élection, parce que moom kenn tànnalu ko woon pour mu nekk suñu président. Jot na nag tey mu def élection avant le 2 bi nga xamante ne moom lay bàyyi suñu réew mi, mu teg ko ci yoon, respecté li nga xamante ne mooy charte réew mi. Waaye ginnaaw loolu, ñu ngi woo tamit waa Conseil constitutionnel ñu jël seen responsabilité, parce que tey jot na nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les sages, ñu def un acte sage pour la population du Sénégal, parce que jot na. Sénégal, jël leen seen responsabilité, parce que l'avenir de ce pays ci suñu loxo la nekk. Donc nañu àndandoo, ñu doon benn say, ñu exiger li nga xamante ne moom la ñu bëgg, muy élection pour le 2 bii avant muy jot. Le président Macky Sall mu def ko pour ñun ñëpp, pour ñu tànn un président de la République du Sénégal. Ladies and gentlemen, this message is for the Senegalese, but also it's for the United Nations, also all the way around the world. We want the President Macky Sall to make sure that we have election before the 2, before the 2nd of this month. We got to make sure that he's going to play our elections. That's the number one thing that we accept. We will tell him to do it, like it or not. The second of all is we want the freedom of all of these kids that be in jail. They're in the jail, and we want freedom for all of them. We want freedom for all of these young kids that are in jail. This is not right. President Macky Sall, we are letting you know that if you don't make sure that the Constitution is being respected, we, the youth of Senegal, we're going to impose you the respect, and we're going to have election, like it or not. And we want freedom for President Ousmane Sonko, freedom for Diomaye, freedom for Amy Dia, freedom for all the Senegalese. And we want election, like it or not. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Khoureychi, kàddu yi am na solo, ñu lay jaajëfal. Fadil.